لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا، وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا. ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا، كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد. يعينني على ثواب سمد بجاه خير الخلق نعم جيد. أزال خير العالمين لا أدون من الإله أكرم المواحد. لله ما زور يولد دوام ملكنا به ينفرد. لا غذاء بآمدا وينجد على الذي به الجنان الأرشد. هب لي كتابك وسوء ما يولد بسيري يا أكرم المواحد. إن كتاب جابر محمد صلى عليه بسلام سمد. لنا به قاد مدى ورسد به على رب الورى نبى لنا قرآن ما لا نجد في الخير نعم الكتاب الأبيض. لدى مكاره ولي لا ترد باق به لي المنى يقلد. آياته إلى سوانا تجد بلا انتهاء قبل انتهاء من يرصد. إلى سوانا ما يسوء يرصد في أبد به الجنان نارد. نبى لغيرنا به محمد مساءنا وقد نفاه صمد. جميل ذلك يدوم المدد به على نبي الأمين اليوم. بركة عزيمة لا تنفد على أمين في الكرام يوعد. كنا سلاما بسنا يجد لقائد هو المدار الأنجد. يا الله يا رب الورى يا صمد يا من به قد الكرام المقبد. لمن به منك أتاه مدد فللصلاة بسلام يومد. من بلا مناتقى لا يجد فالمثل لم يلد وليس يرد. هوى نبينا رسول أحمد تقديم من هو القديم الأحد. من يومه أتى كرام المدد هو الإمام والسفيح الأجود. لربنا بيدوم الرقد لنا وينهو لسوانا نكد. درجة المختار ليس
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وقديمه وموالاه. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokk yi tedd yi teew ci jataay bi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa, di ñaan suñ borom mu yàgg fi loolu tànn ko wér. Noo ngi ziyaare Sëñ Abul Baraka, jëwriñ ko Cheikh Mouhamadul Fadal, di ko ñaanal suñ borom mu yàgg fi lool tànn ko wér. Di ziyaare kilifa ak jataay bi ci Ahmadul Badawi mu Cheikh Ahmadul Fadal, di ñëw ak yéen incha allahu ci tëralinu jataay bi. Ndax bi nga xam ne Seydi Cheikh Ahmadou Fadal yi ànd ak comité organisation Magal Kazu Rajab 2025 tànn nañu ay warab yoo xam ne dañ faa war a dem ngir feddali ci kóllëre ak Cheikh Ahmadul Fadal, ni ma ko doon waxe démb, moom mi nga xam ne ku mas a jàppal kóllëre, boo jàppee mu jàpp, boo bàyyee mu bàyyi, mu jàpp, mus sa jàpp ba mus sa jàpp bàyyi. Moo tax ba démb ñu ngi woon Linguère, tey jii ñu ngi Mbàkke Bawol ci njabootu Alaaji Mayoro Fall. Jotaay bi incha allahu nii la fas yéene tëdde. Dinañu woo sëñ Adama Fall mu yëkkati kàddu dalal gan ñi. Bu noppee ñu dugg ci conférence bi. Ki koy def mooy sëñ Fatilu Bousso mu sëñ Thierno Bousso Aswalo, moom moo toog nii di borom xam-xam bu mag, moo fas yéene ànd ak ñun ci sëñ Fallou Mbakke ak ni mu jëmbatee maanaam valeur, maanaam melokaani lislaam, diine lislaam ak jikko ju rafet, ni mu ko jëmmale, ni mu jëmmale maanaam taxawaay bi mu am ba jëmbat ci mbooloo mi wala ci askan wi diine lislaam ak jikko ju rafet. Cheikh Mamadul Fadal fi taxsiis al qayyim al islamiyya wal axlaaq al hamida. Bu noppee dinañu woo sëñ Mayoro Fall, moom mooy ñëw ci mu andil ñu tuuti ci taarixu sëñ Mayoro Fall. Sëñ Pape Daouda Fall moom moo koy def, moo ñuy andil tuuti ci taarixu histoire sëñ bii ñu fekk si njabootam muy sëñ Mayoro Fall. Pape Daouda Fall moo koy def. Biñ ci noppee dinañ woo sëñ Alaaji Fall Mayoro, moom moo ñuy indil relation bi nga xam ne moo doxoon diggante Cheikh Amadou Fadal ak Alaaji Mayoro Fall. Buñ noppee dinañu woo sëñ Modou Mamoun Fall mii kilifa ak njaboot gi, mu wax ci turu njaboot gi. Bu ko noppee nag ñu doog a ñëw ci kàddu sëriñ bi, kàddu gan ñi kan moo koy jël ci turu sëriñ bi. Kon li jiitu mooy dañuy woo sëriñ Adama Fall mu ñëw dalal mbooloo mi, yëkkati kàddu incha allah dalal mbooloo mi. Sëriñ Adama, bismillah.
Di nuyu sëñ Abo Mbakke, xalif général Darou Salaam. Di nuyu sëñ Abo Mbakke, xalif général sëñ Fallou Mbakke. Di nuyu mbokk yi fi teew, mbokk taalibe yi, dëkkandoo yi, am ni jàmm yi. Te leen dalal jàmm. Ñu ngi wax nag ci ndigal yi sëñ Amadou Fall moo fi toogal tey sëñ Mayoro Fall di xalifaam. Ñu am mbégte lool li leen teeru ngir tànk yi ngeen xam ne moo leen yëkkati, dafa doon tànk yoo xam ne yeesalaat kóllëre moo leen tax a jóg, kóllëre goo xam ne Maam ju baax ji sëñ Mayoro Fall amoon na ko ak sëñ Fallu, muy kóllëre goo xam ne it ci gàttal mun nañ ko daté débuté 1928 ci aj gi nga xam ne moom lañ àndoon def ko ba 1968, muy année bi nga xam ne ci la sëriñ bu mag bi làqoo, muy daanaka presque 40 ans, ànd boo xam ne 40 ans la, loolu yàgg na, muy ànd bu rafet. Bu ngeen ñëwee tey ànd boobu ngeen koy yeesalaat, duñ am lu am ci mbégte. Di xaar tamit ci yéen ngeen wax ñu diggante boobu ni mu rafete woon, li ko tax a yàgg ba xale yi génération tey mun a am loo xam ne danañ ko ci jàpp ba ëllëg si biir fileeg 30 ans wala 40 ans encore ñoom it ñu mun ko yeesalaat, muy doon loo xam ne day law di law ilaa yawmi diin. Moo tax bi ngeen décidé ñëw seet si ñu, ñu am ci mbégte lool. Famille bi yëpp jóg taxaw, ay weer a ngi nii ñu nekk di waxtaan di daje ngir xam nañ cër bi ngeen ñu jox, muy cër bu rëy ci ñun ñëpp rafetlu ko, mbokk yëpp rafetlu ko, mbokk yëpp teew nañ tey. Xalif bi fi toog tey muy Amadou Fall am na 50 ans ci gannaaw wala lu ko ëpp sax, mun naa wax biñ gënee nekk xale, wax na ma ne ma jumaa ji biñ koy defar moom xale la woon, mais daf daan ànd ak ay yenn nit ñuy dem mu yenu ay bool di ki def xeer di yóbbu ci jumaa ji. Xeer yooyu ñu ngi ko doon jëlee ci benn carrière. Def na loxoom ci liggéey bi, xeer la fa daan yóbbu. Tey yàlla def na tey ay millions la ñuy dajale di ko yóbbu ci turu famille bi, di ko jébbal xalif général Sëñ Muntaxa, muy doon loo xam ne dañuy ñaan yàlla mu yokku. Famille Sëñ Fallu liñ séq ak ñoom tamit ñun xam nañ lan la, ba tax na boo duggee ci famille bi Sëñ Fallu am na fa ay turandoo yu bari, am na yeneen ak yeneen yoo xam ne sax mënoon naa ko ci wax, mais damay gàttal nii rek parce que guddi na te li am solo ci waxtaan bi conférencier bi nar na ko wax, te ñëpp moom la moo leen ñun ñëpp moo ñu tax a jóg, ñun ñëpp yàkkamti nañ mu wax parce que xam nañ ne li muy nar a wax téere lay doon te ñun ñëpp danañ ci gindi, danañ ci jëriñu. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan yàlla mi am pay, yàlla na leen yàlla fay. Lii ngeen def tamit yàlla nañ ko yàgg a def, dugguleet sax yàgg ngeen ko def, yàgg ngeen yeesal seen kóllëre ak famille Mayoro Fall. Moo tax fu ñu toll ñu ngi leen di ñaanal, famille yëpp kontaan nañ ci, ñëpp a ngi leen di ñaanal, di leen dalal jàmm. Jërëjëf.
Bismillaahi ikfini al-akdaara yallaahu safil baqaa bihi lii fiika yallaahu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada sayyidina muhammadin wal ali wa sahbihi dhawi nawalil waali. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar ci weer wu tedd wi nga xam ne bokk na ci ñeenti weer yi gën ci weer yi, muy rajab. Yàlla yi dogal nun jullit yi ñu am ci tawféex, muy julli ci la wàcc, waaye nun murit it ñu am ci tawféex ndax ku baax ko Cheikh Mamadou Fadil ci la ñëw jamono ngir xettali jaam yi. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ci ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa Di ko ñaanal sunu borom defal ko gudd fan lool ak wér, ba naal yi nga xam ne sumbal na ko maamam yu baax yi, sunu borom def ko lu kawe njortam ba ni mu ko bëggee népp mu amee ni ko noonu. Di ziyaare ak nuyu tamit Cheikh Aboul Baraka ñi nga xam ne moo toog ci jotaay Cheikh Amadou Fadel te mati ko sëkk. Di ko ñaanal sunu borom defal ko gudd fan ak wér, ba moom it naal yi nga xam ne ak liggéey bu rafet bi muy def, sunu borom defal ko tawféex bu baax a baax. Rafetlu rek barki démb gis ngeen Cheikh Mamadou Muntaxa ñëw seet si ko. Loolu lépp mu nekk ziar boo xam ne ziyaarub cofeel la, ziyaarub ñaar ñu bokk lañ bokk la. Di ziyaare mboolem njabootu Cheikh Mamadou Fadel gi fi teew, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex ak gudd fan ak wér, ba liggéey bii ñuy defal Cheikh Mamadou Fadel sunu borom defal leen ci ñu kawe seen njort. Di wax rek it di fàttaliku bu baax Sëriñ Ndaam Abdourahman mu Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ne dafay jóge, di doonoon ku baax, doonoon xaritum Cheikh Mamadou Fadel ak mboolem waa kër yëpp, suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal ba mu gisanteeg waajuram yu tedd yooyu. Mu mel ne ñi ngi ci weeru rajab, ni weer woo xam ne ci la Cheikh Mamadou Fadel gane woon jamono. Mu mel ne saa suy ñëw nag, daayira bi lëkkale Sëriñ Cheikh Mamadou Fadel yi ànd kook seeni wayjur dañuy gàttandu loolu yi ci xam-xam, waaye it di xeeñtu ñi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel amalante woon naag ñoom kóllëre. Ñenn ñi di ay mbokki deretam, ñenn ñi di ay mbokki pas-pasam, waaye ñoom ñëpp ñu nekkoon ñi nga xam ne moo nekkoon seen buntu ci Cheikhul Khadim, ñu ci ëpp ci ñoom. Mu mel ne yàgg nañ koo def, yàlla nañu ko yàgg a def. Weer wi bi mu teroo, daayira bi lëkkale Cheikh Mamadou Fadel ci niñ ko doon baaxoo amal, ñi ngi doon njëkk di ko def di daara yu ñu am rek ñu di ci jàng alxuraan ak xasida Cheikhul Khadim yi ngir teeroo ko bis bi, waaye it di dem di décentraliser waxtaan yi ba fekk ñi nga xam ne Cheikh Mamadou Fadel amoon na jeexit foofu, ñu dem ngir waxtaan ak ñoom, waaye indi leen dëgg dëgg Cheikh Mamadou Fadel ci nuñ ko mën a roye, waaye ci nuñ ko mën a fàttaliku waate, ndax mooy koo xam ne zalika fadlullahi yutihi man yasha jooju suñu borom da ko cee defal ngëneel loo xam ne taxsis la ci weer wi mu gën a jamono, ci bis bi mu gën a jamono muy ajjuma, waaye it ci ku baax ki nga xam ne ci moom la ñëw tamit. Loolu lépp mënees nañoo loolu rek ab bind la boo xam ne ngëneelul yàlla yim ko jagleel bari na lool. Looloo taxit daayira bi ne nañuy teeroo Kazu Rajab bi ci loolu, ndax ku ne xam ne ci histoire Cheikh Amadou Fadel moom daana dundal bis bii nga xam ne ci la ko yàlla tawféexale mu bokk ci njabootu sëriñ bi wàcc ci kaw suuf ci zahir ngir mën a liggéeyal sëriñ bi. Loolooy taxoon kon mu di ko fàttaliku bis boobu yi. Ñu nit ci loolu rek la ñuy xencu incha allah. Te mu mel ne démb ni ko mbokk yëpp àndee woon dem Linguère ngir waxtaan fa fàttalikuwaat Cheikh Amadou Fadel, ndax Cheikh Moussa Ka mi ngi wax naan ngir gaa yu baax yi xamle leen te way leen dana waral seeni saxaaba roy leen. Looloo tax kon di waxtaane Cheikh Amadou Fadel am solo ngir nu mën a roy lenn liñ mën a roy ci moom, bu ko defee mu nekk sunu yëbbal adduna ak alaaxira. Mu mel ne tey jii it ñi ngi fii ci Mbàkke Bawal, mbooleem fii ñu nekk ak mbooleem quartier yi ko wër yëpp noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di wax ne njabootu Cheikh Amadou Fadel bi noo ngi fi ngir fas yéene dikk ak yéen, saafoonteeg yéen, waaye waaj Kazu Rajab gi ci fii nga xam ne buñ ko fi waajee mel na ne wàccaay woo am solo lay doon. Ñeewlul daayira bi tànn thème bu am solo ngir fàttalikoon ci lenn ci li Cheikh Amadou Fadel njàmbaarte gu rëy ak effort yoo xam ne defoon na ko ci tasaare wala ci yaatal jikko yu tedd yi nga xamante ne mooy jikko yi islam. Ku ne xam ne ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ko sunu borom tagge muy wa innaka la ala xuluqin azim, waxin na ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq. Cheikh Amadou Fadil moom it mën nañ ne ci loolu mu roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy mottali tedd ngay jikko yi, loolu yi gisoon nañ ko ci moom, dégg nañ ko ci moom. Kon nan la ñuy jàngataate dundam googu yi ak nan la ci yaatale, nga xam ne moom mën naa ne ay jëfam lépp ngir yaatal ak fexe ba islaam ñu xam ko, xam ne ay jikko yu rafet la yor.
Ci waxam noonu la woon. Ku ne xam ne waxam yu am solo yi nga xam ne def na ko ci loo xam ne day rafetal ak bokk, waaye yoo xam ne def na ko ngir ku ci jaar am ay teggin yu rafet, ku ci jaar am ay jikko yu rafet. Loolu lii lan ak lan ak lan lañ ci mën a gis ci dunduk Cheikh Ahmadul Fadal, loolu lañ fas yéene indi ngir waxtaane ko tey incha allah. Kii war a def waxtaan wi tamit di Serigne Fadilu Bousso moom Serigne Thierno Bousso Assawaalo moom Serigne Afiya. Serigne Afiya ak Soxna Awa Bousso ñoo bokk ñaari waajur. Maa ngi tuub ndax sama waajur la, waaye comme ndigal li moom a taxa teg ci suuf rek xëy na dana woyof. Bu ko defee moo ñuy defal waxtaan yi, muy koo xam ne daanaka du ku ñuy xamle bu baax, ndax foo ko fekk muy dox rek xamal ne ci yaatal njàngaleem Cheikhul Khadim ci la nekk. Muy moo jiite école Al Azhar bu Sëriñ Mourtala bi nekk Thiès, di borom xam-xam, di gëstukat, waaye di turandoog Cheikh Ahmadul Fadal ci juróom-ñaari jikko yi ñu naan ku ñu tuddee diw da nga ci am. Loolu it mën nañ ne gis na ci moom daanaka loolu doy na ab tegtal rek ci ne ki ñu jox kàddu gi, ki ñu war a ki ñu jox tomb bi ku ko man la. Incha allah buñ ko mayee dégg ak topp, daanaka du mu ci guddal ndax mën naa wax lu mu war a wax. Bu ko defee te xëy na mi ngi xaw a guddi, ñu jox ko rek mu dugg ak ñun ci waxtaan wi, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfiix ba ni mu bëgg a lay taayale, ni mu bëgg a dérouler thème bi yëpp mu mën ko def ko ñu kawe njortam, ñu may ko dégg ak topp ndax ñu fas yéene cee jariñu incha allah. Bismillah sëriñ bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Bokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu suñu kilifa gi toog ci jataay bi di as Seex Ahmadu al Badawi moom Seex Muhammadul Fadal, di nuyu itam mbokkam yi fi toog yépp, di nuyu njaboot ak Alxaaji Mayoro Fall, di nuyu sëriñ Abdou Lahad mi ak sëriñ Seexuna, di ñaan Yàlla tabaraka wa taala luñ fi wax muy ak njub. Di xam ne dañoo santoon ci ñu wax lu gàtt lu tënku ci dund ak Seex Muhammadul Fadal ak nan la daan tasaare jikko yu baax ci biir xeet bi. Ñuy xam ne nag ne waxtaan ci nit ñu baax ñi, ñi nga xamante ni dañ fee bàyyi ay jeexit yu am solo, waxtaane jaamukat Yàlla yi ña daa sellal seenu jaamu te di ko def ngir jëm Yàlla, waxtaane leen mi ngi mel ne waxtaane jaar-jaari yonente ya alayhimu salaatu wasalaam. Ndax borom bi boo demee ci alquran bari na fa lum fay nettali jaar-jaari yonente ya, ba ci suuratu Yuusuf ca mujjantal ga dane: laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab maa kaana xadiisan yuftara. Mu wax ne nettali gi muy nettali jaar-jaari yonente ya dafa bëgg ñu ci jële ay bind. Kon nag waxtaane ku mel ne Seex Muhammadul Fadal ci weeram wu tedd bii day nekk lu yella ngir ñu mën caa jële ñun itam ay jikko ak yóbbal. Ñuy xam ne ci njëlbéen gi ne waxtaane ku mel ne Seex Muhammadul Fadal mooy waxtaane boroom xam-xam bu daan jëfe xam-xamam, mooy waxtaane ku ragaloon Yàlla, ku sàmm woon, ku dëddu woon àdduna, ku mënoon a muñ, ku nooyoon, ku lewet, ku bëggoon ñépp, ku mbindeef yépp itam bëggoon, ku wàcce woon boppam, ka nga xamante ni baraa gi dénk la dëkke woon te àddunaa ngi woon ci kanam, ba noppi mu woon ginnaaw àdduna soosu. Mën nañu waxtaan ci ka jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ka nga xam ne doomam ja di Sëriñ Muhammad Mbàkke moom Seex Abdul Qadir daf ko melaloon ne Seex Muhammadul Fadal mooy kii xettlee ci alkande. Suñ demee ba asamaan aju taw néew, xel yi ak xol yi dadaa jubli ci moom.
Ngir xam xolam bu sell ba, ba nga xam ne bu tàllalee ay loxoom ñaan Yàlla ci daraje way juróom ba, sunu borom wàcce ab taw. Waxtaane ko mooy waxtaane ka fa boon ak njureelam jaay ko jënde ko ak taalibe, wëlbatiku fab àddiya ja jox ko kam ko jaayoon di way juróom ba di Xaadimu Rasul. Seex Mamadul Fadal waxtaane ko mooy waxtaane ka waxoon waxam ju siiw ja jamono yi muy door a toog ci xilaafa gi. Dane woon àddunaa ngi nii, dëddu na ma lu tollook 60 at, man itam ma dëddu ko, waaye àddunaa ngi nii nag dëgmal si na ma, waaye man won naa ko gannaaw, ngir xam gu ma xam ne dootuma sax ci àdduna lu tolloog li ma fi saxoon ba noppi, te wuy jiwuma sama borom. Teg ci ne kon fahdaruha fa hiya ghururun wa daaru ghururu. Mu ne moytandiku leen àdduna ndax day wore te kër ak waru la. Waxtaane Cheikh Mamadou Fadal mooy waxtaane ka nga xamante ni jeneen doomam ja di soppeem ja di Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang rahimahullahu waxoon na ca téeréem ba mu tudde an nahjul qawim fi siirati Seyxil Xadim, bi muy wax ci njaboot ak sëriñ bi ba yegg ci Cheikh Mamadou Fadal, nii la ko melale, ndax ci ay jikko la ñuy waxtaan. Dane woon ku dëgg woon ak taalibe la. Loolu la njëkk a jiital ci Cheikh Mamadou Fadal bi muy sëriñ Mouhamadul Mahmoud bi muy melal Sëriñ Fàllu lam ca njëkkee, nee na ku dëgg woon ci ak taalibe la, ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la, ku amoon yërmaane ci nit ñi la, ku daa jiite nit ñi te teg ko ci njub la, ku lewetoon la, ku nooyoon la, ku yaatu dënn la woon, xajoo woon ñëpp, ku mënoon a kaf la nag, waaye ku dal la woon, boroom xam-xam la woon. Lii Alxaaji Muhammadul Mahmoud Ñang rahimahullah wa radiya anhu moo ko waxoon ci way juróom woowu. May xam ne nag bëgg a waxtaan ci kilifa googu nga xamante ni melowoona lenn ci melokaan yi ñu tudd. Ku nekk xam na ne boo bëggee waxtaan ci moom te bëgg a indi lépp doo ko man, ndax waxtu wi du la ko may, tam ku mel ne man sama xam-xam yëggu ca. Kon ñu xam ne mënoon nañu waxtaan ci askanam tam doy waxtaan, ab juddoom doy na waxtaan, xam-xamam doy na waxtaan, ak càmmam doy na waxtaan, xam jëfe gi mu daan jëfe xam-xamam doy na waxtaan, tabeem nga doy na waxtaan, nam nekkoon ku mën a jaxasoog ñëpp doy na waxtaan, lim jëmmal ci àdduna ci ay liggéey yu mag doy na waxtaan, naka noonu itam nim daa dunde la suuf ci liggéey itam doy na waxtaan. Yii ma leen wax yëpp bu ci nekk boo ci beroon mu doy waxtaan sëkk. Ginnaaw mënuñoo jël yëpp nag, dañ ciy tudd tomb yu néew. Lam daj ci xam-xam laa ciy jiital, ak nam def ba nekk boroom xam-xam, ak nam daa dimbalee boroom xam-xam yi ak ñiy sàkku xam-xam. Cheikh Mamadou Fadal day nekkoon na boroom xam-xam boo xamante ni ña am xam-xam moom seere la nañ ko, ndax nag nit tam bala ngay wax am na xam-xam da ngay natt sa bopp ba xam yow mën ngaa saytu ku am xam-xam ba man koo seere. Waaye doomam ji ñu waxoon léegi muy Alxaaji Mouhamad Mahmoud Ñang, wenn bayit rek laa ciy seere ci moom, ci mu waxoon ci Cheikh Mamadou Fadal. Na nekkoon yow Sëriñ Fallu, yowee sang bi nga xamante ni soo ubbee sa gémmiñ di wax la cay génne ci xam-xam, nee na wedam loona képp kuy boroom xam-xam bu xam-xam ba dëggu. Yaa sayyidan yaa man ida nataqa afxama kulla aalimin taxaqaqa. Loolu la Abdurahman Alawi wax ci moom itam. Nee na woon xam-xam ba Sëriñ Fàllu am daal, nee na moom gisut ku ko am te kenn du ko xam, ndax nee na xam-xamam ba amut nattuwaay buñ ko mën a nattee. Fa ilmuhu maanaa lahu dayyaaru is ilmuhu laysa lahu mi'yaaru.
Mu nekkoon borom xam-xam itam te mënu koo ñàkk a nekk, ndax fam soqeekoo la ci kër ak xam-xam ci wàllu way jur wu góor, ci kër ak xam-xam ci wàllu way jur wu jigéen. Te naar yi dañ daa wax bu yàgg ne kullu inaa in billadi fihi yandaxu. Dañ daa wax ne ndab lu nekk lam ëmb, mbuus gu nekk lam ëmb, bu dee siit di senn loolaa ca senn. Kon nag ginnaaw dafa bokk ci ñaari wetam yépp ci këri xam-xam, munta ñàkk a nekk boroom xam-xam. Moom ci boppam itam nangu na ne boroom xam-xam la. Cheikh Mamadou Fadal nangu na ne boroom xam-xam la, ndax moo waxoon kenn ci waa kër Cheikh Mouhamadul Moustapha magam ja ne ko maag sa waaja dañ ñoo jàngal bañ ne ar, ñu yar ñu bañ ne nër, ñu yee ñu bañ ñu jar. Xam nga ñett yi, xar ak nër ak jar, dañ ñoo jàngal bañ ne xar, ñu yar ñu bañ ne nër, ñu yee ñu bañ ne jar. Mooy kenn mënu ñoo nax. Dañuy xam sax seen nax mel ne dañ cey dugg. Te nag al iqraaru sayyidul adilla, ne man maa def lii, ku ko wax yow la ñuy jiital, te moom nangu na ne boroom xam-xam la. Moo tax itam a Seyx Muhammad Abdullahi al Alawi moo ñu waxoon ba muy misaal xam-xamab Seex Muhammadul Fadal, dafa waxoon ci moom ne ñaari bayit lañ ci wax, nekk ko jàngal mooy maam Ceerno Ibrahima Mbàkke, te nee na maam Ceerno Ibrahim mooy géeji xam-xam yi. Nee na yeggoon na moom Seex Muhammadul Fadal ci ni muy xamee ak ni muy comprendre yëf yi. Ku ko xamul danga naan déggam gi doyoon na ko walis muy jàng. Xasala ilma ammihil fahimi bahril ulumi seyxi ibrahimi bi fahmihi yaqulu man yadrihi law iktafa kafaahu an muqrihi. Nee na yow mi jàngal Seex Mamadou Fadal sax da ngay yaakaar ne li nga koy jàngal da koo jàngoon ba noppi. Yaxaalu man yuqri'uhu an qaddara qabla alqiraati allazi kaana qara. Bam jàngee ba am xam-xam nag, ci la yittewoo xam-xam ak boroom xam-xam yi, yombalal ñay sàkku xam-xam itam yoon wa ñuy sàkkoo xam-xam. Ñenn ñi mu dimbule leen, ñenn ñi mu wutal leen ay bourse bañ mën a dem jàngi ca bitim réew, ñenn ñi itam mu jàppale leen bañ mën a taxawal ay daara. Yemu ca itam biir jumaay Tuubaa mu rëdd fa ab jàngukaay boo xamante ni ku bëgg a xam sa diine boo fa demee xam ko fa. Dénk ko Alxaaji Mbàkke Jaxate moom Sëriñ Xamsatu Jaxate, yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Daara jooju nga xamante ni daaray jigéen la woon ak daaray góor, mi ngi ci biir jumaa ji. Te am na ñoo xamante ni xamuñ ne sax ba léegi le 7 juin 1963 bi Sëriñ Fall ubbee jumaa ji ba léegi jàngukaay boobu mosu fee jóg. Kon ay kàngam yu bari ñoo fa génne, te loolu lépp ci liggéeyub Seex Muhammadul Fadal ci la bokk. Kon bokk na ca jikko yi nga xamante ni njëkk nañ ko ci tudd mooy ni mu fexe woon ba nekk boroom xam-xam, wëlbatiku di tasaare xam-xam, wëlbatiku itam di jàppale ñiy sàkku xam-xam ak ña cay liggéey. Ñaareelu tomb ba ci jikkoom yooyee ak melokaanam ya mooy ab liggéeykat la woon, tabaxkat la woon. Moo tax nag sëriñ bi muy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi mu fiy jógee bokk na ca yéene yi mu fi bàyyi woon te bëggoon mu sotti te tàmbali woon ko mooy taxawal jumaay Tuubaa. Sàkk woon ci taalibe bu nekk itam mu joxe ca participation muy 28 dërëm. Ba ni jumaa ji yeggee ci le 7 juin 1963, moom ma ko taxawu génne doj ya ca ndokk tabax ko ba mu yegg, yayoo na kon nag mu ndokkeel Way juróom woowu nga xamante ni mébétam jooju ci loxoom la yegge te mooy jumaay Tuuba. Tax mu waxoon ñaari bayitam yooyee: kama qad kunta ta'mulu yaa xadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi nicmatin abadan muqima muafa murtadan sayxal xadimi. Nee na yow Sëriñ Tuuba, ni nga ko bëgge woon, mébéte woon ko, noonee lañ ko defe bala cay ndokkeel ci kër ak texe gi te mooy Tuuba. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla nga sax ba faw ci xéewal ak jàmm tey am ngërëmal Yàlla. Loolu kon boo ca boolee lim daan liggéey ci tool yi di def ci jumaa ji ak dëkk yim sanc ngir liggéey ak jaamu Yàlla, loolu lépp day teg la ne ku bëgg a roy ci moom liggéey am nga royukaay bu mat. Muy ñaar. Ñetteel ba, maneef na ko roy itam ci bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ba waxoon ci moom ne: yaa raiman misla sayqi mahlan falasta taraahu. Nee na yow mii wëndeelu di wër ku mel ne sama sëriñ bii di Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Fallu mooy wax, nee na bay boo nga def ndànk ci wër bi, ndax li ngay wër doo ko am, doo ko gis. Di wax ba naan ko: xubbi lahu dëhra yugnini an xubbi siwaahu. Nee na bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa doy na moom walis muy bëgg keneen ak leneen. Bëgg na Sëriñ Tuubaa daal jeena, daanaka amatut fu muy denc geneen bëggeel ngir keneen wala leneen. Mu teg ca ne bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa itam dafay dolleeku ci biir xolam waxtu wu ne: yazdaadu fi kulli xiinin fil qalbi minni hawaahu. Di ca wax ba ne tuur say ronxañ di jooy, ñu ne lu tax ngay jooy, nga ne bëgg Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nee na noonu waru garu diine laa ko jàppe, farata laa ko jàppe. Safku dumuu'i li xubbil xadiimi fardan araahu. Ndax mu ne Sëriñ Tuubaa nag jar naa bëgg, ndax koo xamante ni yeesal diine moo ko yëkkati woon, mu yeesal ko ba far mel ne moo ko tabax, ku mel noonu nee na jar naa bëgg. Jaddada diina fa adha ka annahu qad banaahu. Feneen fa mu fay wax ne bëgg Sëriñ Tuubaa ci lu nëbb ak lu feeñ mooy andi ngëneel yoo fi gis. Mahabbatu sayqi fi sirrin wa i'laani ajrat fadaila fi sirrin wa i'laani. Di wax ba ne bëgg gi ma bëgg Sëriñ Tuubaa moo jeexal samay ronkoñ, ngir bëgg daatu ama bëgg leneen ak feneen amatut place ci sama xol. Xubbi lahu dëhra qad afna dumu'a ya is xubbi jamii al wara la sakka ansaani. Di wax kon ci ni mu bëggee Sëriñ Tuubaa ci ay bayit di ko seere, ngir bëgg nag nit ñi ak taalibe yi di roy ci mbëggeel googu. Te koo bëgg nag da ngay topp ndigalam, di moytali ko ay tereem, loolu mooy bëgg. Bokk na ci lay wone ni mu bëggee woon Sëriñ Tuubaa ak ni mu ko joxe woon léppam, mooy tarbiyewu na moom Cheikh Mamadou Fadal lu tolloog 10 at di roy jaar-jaari Sëriñ Tuubaa, di xëy ci ndigalam, di moytandiku ay tereem ba mat 10 at. Ànd na ak moom ca gànnaar, ànd ak moom ca yéen Jolof. Ca yéen Jolof jooyee sax fa la yeesale woon jaayante ba mu jaayantoon ak Sëriñ Tuubaa, jébbal ko boppam ci yaa ayyuha sayxu nafisul murtaja yaa fatihan maa qablu kaana murtaja. Bi muy am 25 at ci la taxawal dëkk bi ñuy wax Ndindi ci ndigalal Sëriñ Tuubaa ci atam 1913. Nekkoon koo xamante ni tam ku doyloo woon Sëriñ Tuubaa la, ba lu xew ci jëmmam ak njabootam xelam du jëm ci kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Ba am bis mu bind xasida gi Sëriñ Tuubaa waxoon ne: sakawtu umuuri wa dambil azim li rabbil qadiril ghafuri rahim. Bind xasida ga ba noppi, jël xasida ga dem siyaara ji sëriñ bi, jébbal ko xasida ga. Sëriñ bi xam ne kii jafe-jafe jamono ak xat-xati jamono ak situation la bëgg mu xam ko. Sëriñ bi tontu ko ci ak xasida goo xam ne ma ngi ko tënkee bikal yawma akmaltu.
Bikal yawma akmaltu nag la muy firi mooy ci yow laa mottalee. Loolu rek la ko wax, ci yow laa mottalee. Ñu gën caa gis ne kon mébét yi Sëriñ Tuubaa amoon te mooy jumaa ji, moom biir nañu ne ci loxol Seex Muhammadul Faadal ci la mate. Mu tënke ko wax ca njëlbéen ga ne billadi dabba ma karihtu yaqina li siwa wishati wa durran yaqina lam yakil nii rabbi bi tarfati aynin li layaadin bihi akunu madina. Ba sëriñ bi bindee xasida googu ba noppi jox ko Seex Muhammadul Faadal, Seex Muhammadul Faadal dafa fob xasida gi denc ko. Kenn la ko yëgal muy sëriñ Afiye Ñang mi bokk ak moom wenn wayjur, la jox xasida ga dem toog. Sëriñ Afiye Ñang denc xasida ga, sëriñ Fàllu itam denc secret boobu, bañ dem ba sëriñ bi toog nekk xalifab sëriñ Touba radiyallahu anhuma. Sëriñ Afiye Ñang woo ku ñu wax sëriñ Baara Njaay ne ko jëlal xasida gi ñu tënke bikal yawma akmaltu, nga dem ba ca wetu Seex Muhammadul Faadal, boo demee nanga ko dànd ay mètre, nga yëkkati xasida gi di ko jàng njàng moo xamante da nga koy biral ba mën daa dégg. Sëriñ Baara Njaay jël xasida gi dem kër sëriñ bi, dànd ko la ko sëriñ Afiye Ñang waxoon, yëkkati xasida gi di ko jàng ca kaw, sëriñ bi déglu. Ba mu noppee ca xasida ga daaneel ko, sëriñ bi wakk ko mu ñëw, mu ne ko saawaay xam naa ne gisa nga ak mag, xam naa ne gisa nga ak mag, ndax xam na kam joxoon xasida ga muy sëriñ Afiye Ñang, mu ne ko gise nga ak mag. Loolu nag sëriñ Afiye lam ca bëggoon, dama yaakaar ne loolu la ca jubloon, mooy xamal sëriñ bi ne ko la sëriñ bi doon yaakaar ci yow lépp yaa ngi ci wéy ci, mu nekk ca nag ba jumaa ji yegg ci loxoom. Xamoon na itam ne Seex Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ku bëggoon alquranul karim la. Sëriñ Fàllu bindal ko 40 kaamil, 40 kaamil. Yéemu ca biir kaamil yooyu da daa def su bayee am mbayam ba noppi, bam dajale mbay ma, bu nekkee ci tool yi day koy booleeg bindab kaamil. Buñ demee ba mbay mi mat, mu ànd ak mbay ma ak kaamil ba dem siyaara ji sëñ bi, jébbal ko mbay ma, jébbal ko kaamil ba. Loolu pëstéef la boo xamante ni rëy na, ngir xam gum xamoon ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxoon na ne kuñ ne danga bëgg Sëriñ Tuubaa nga ne waaw, ñu laaj la lu tax nga bëgg ko, boo amul tontu ndeke sëriñ bi tontu loon na la ca xasiida gu Jazbul Qulub li allaamil xuyub, fa muy tagge alquran moom sëriñ bi ba wax ne huwa xalilun wa xabib lii mughniyan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayral laqami. Nee na Sëriñ Tuubaa mooy wax, nee na alquran mooy xaritam, mooy soppeem. Nee na alquran doy na ko ci faju walis muy wutib docteur, bihi yuhibbuni labib moo ñu tax a jóg. Nee na ku am xel ku nekk ba ne damaa bëgg man Sëriñ Tuubaa, xanaa dafa xool na ma fonke alquran mu bëgg ma ngir loolu. Loolu luñ ciy déggee moo dina bu ñu nee ne dangaa bëgg Sëriñ Tuubaa nga ne waaw, ñu ne la lu tax nga bëgg ko, nga ne damaa gis ni mu fonke woon alquran ma bëgg ko ngir loolu. Bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Moo tax Sëriñ Fallu daa ko liggéeyal ci alquran ba bindal ko lu toll noonu ci ay kaamil. Bam demee aji Makka àndoog Alaaji Mayoro Fall mii ñu fekk si ca guddik 21 ci weeru Zilqaada ci atam 1436, te Sëriñ Fallu moo doon bind lii. Nee na mooy guddi gëm njëkk a fanaane Madinatul Munawwara. Nee na xam gim xamoon ni Sëriñ Tuubaa fonke alquran, nee na damaa dem ca barabu yonente bi ci benn jataay, ma jàng fa alquran bam jeex tàkk, def ko muy àddiyey Sëriñ Tuubaa. Nee na yewuma ca, ba ma demee ca jàkka ja nekk almasjidul haram ca Makkatal Mukarrama itam, wàcce naa fa alquran ñaari yoon, def ko àddiyey Sëriñ Tuubaa. Nee na itam julli naa ci biir kaaba gi, ndax dañ leen a ubbiloon kaaba gi ñu dugg. Nee na ci ñeent wàll yépp Sëriñ Fàllu nee na julli na fa ñaari rakka, def ko àddiyey Sëriñ Tuubaa.
Lii nag boo gisee ma koy wax mooy bëgg gi mu bëggoon Sëriñ Tuubaa ba jeex ca tàkk. Ñeenteel bi jikko ba mooy ko mënoon a jaxasoog ñëpp la, te loolu itam ñu war cee roy, ndax dafa nekkoon ku soppoon ñëpp, yéene ñëpp itam aw yiw, di taqoo ko aw yiw, di ko yéene, di ko jëf, ngir way wa Sëriñ Tuubaa waxoon daa dugg ci moom. Dafa digaloon ñëpp ne leen na ngeen di yéene lu baax, di wax lu baax, di jëf lu baax, di taqoog lu baax ak ku baax. Su ngeen ko defee da ngeen am teraanga, te su ngeen bëggee ak kawe sàkku leen ko ci sama baat yi: in wi waqul wafal walazim taslami mukarraman rumil ula bi kalimi. Kon ñu xam ne noonu la nekk woon, yéene ñëpp aw yiw. Bokk na ci melokaanam yi itam, nekkoon na koo xam ne ku ñëw mu ànd ak yow, ku ñëw mu ànd ak moom ca na mu mane, su delloo mu dellu ca la mu xamoon. Maanaam nit, Cheikh Mamadou Fadal daana def ku ñëw ma ànd ak moom ca na mu mane, na kooka mane, ngir maslaa ak moom. Waaye su kooka delloo nag mu dellu moom ca la mu xamoon, du ko yàqal dara. Loolu ci mën a jaxasoo la ak xam àdduna. Moo tax ku bari woon kaf la itam, waaye daawut wax lu dul dëgg, daawu ko jëf. Moo taxoon mu ne woon: ala wa inni wa in kasurat fuduli falastu bi fa'ilin illa al murua. Man de man na may kaf ak a reetaan, waaye du ma jëf lu dul ak mbañam rus. Mooy lu baax rek lay def, du ma ko jëf lu dul lu baax laay wax, lu baax itam laay jëf. Wala abghi al amanata min safihin idi sufaha humu sarrul baria. Waaye nag li may kaf-kaf lépp nag, ku dese ku am xelam matut moom du ma ànd ak moom. Loolu itam ci fulla la bokk. Bokk noonu ci melokaanam yi itam, dadaa laa biire mbindeef yépp ngir jëmmi Yàlla. Moo tax daana yéene lu ci jumaa ji naan na ngeen di sax ci tuub, tey sàkk sarax, tey baalante àq yi. Loolu ku yéenewul nit ñi aw yiw doo leen ko digal. Na ngeen di sax ci tuub, tey sàkk sarax, tey balante àq yi. Te ñett yooyu bu ci nekk rek aw yiw la. Sax ci tuub aw yiw la, balante àq yi aw yiw la, di sàkk sarax itam aw yiw la. Daana wax itam ci yeete gi mu yeete naan démb weesu na te suba ñëwagut, kon tey rek moo fi nekk, nañ fexe ba mu jag, suñ dund gépp dafay daal di jag. Ndax lu weesu weesu na te lu ñëwagut xamoo ba xam da nga ci yegg. Kon fi nga toll rek nga war a defar. Boo ko defaree, bu ëllëgee, bu bis boobu weesoo, muy sa démb, muy sa démb. Te boo ko defee noonu ba sëg dund mat, sëg dund yëpp nekk lu baax. Moo tax nag Ibnu Muttaali di naaru gànnaar waxoon ci Sëriñ Fàllu ne ko: takaamalat fiika awsaafun xusista biha wa kulluna bika masrurun wa mughtabitu. Nee na yow jikko yi daje ci yow Sëriñ Fàllu yi tey jikko yu baax tañ jagleel la ko, ñun day ànd nañu ñëpp ñee la ci ba noppi bég ci. Ndax jikko yooyu ñu ne ko waxal ñu ci yenn, mu ne assinu daaxikatun wal kafu maanixatun wan nafsu waasiatun wal wajhu munbasitu. Nee na foo xoolee Seex Muhammadul Faadal seen bëñam mooy day muuñ, ubbil la xar kanamam, te loolu dana ñemeloo nit ñi. Muy benn. Wal kafu maanixatun, nee na foo mu tàllale loo xam itam day joxe. Wan nafsu waasiatun, te ne itam ku yaatu woon dënn la, ubbil ñëpp boppam. Wal wàccu mun basitu, xar kanam itam daf koo ubbi woon ngir ñëpp. Loolu naaru gànnaar ko xoon ci Seex Muhammadul Faadal. Beneen naaru gànnaar ba muy Baba Ibnu Batta wax ci moom ne ko: waxtaan ma al faadilil mifdaali wayka warum xaajan tajidhu axi mimman sama wakarum fal ilmu wa sirru fi waxtaanihi ijtamaa ma annahu inda kulli nnaasi safna xorom. Naaru gànnaar la, dafa boole waxi arab ak waxi wolof. Mu ne waxtaan ma al faadili, nee na waxtaan ak Sëriñ Fallu al mifdaali kay ku bari ngëneel lool, wayka warum, mooy loolu ne lu la àdduna njatamal njatamal, demal sàkku ji ko, jéema la dem waxtaan ak Sëriñ Fallu. Boo waxtaanee ak moom, sàkku ci moom aaja, danga ko am.
Ndax aajo joojee yaa ngi koy jëlee ca ka nga xam ne kawe na te tedd nga. Ndax mu ne xam-xam ak secret ak mbóot, fa sir fal ilmu wa sirru fii waxtaanihi ijtamaa. Nee na waxtaanu Sëriñ Fallu xam-xam ak secret yoo xamutoon mën na caa juddoo. Ma annahu inda kulli naasi saf na xorom. Te nee na itam ku ko seeti ak ku waxtaan ak moom da nga fa fekk nit ku saf xorom, mooy ku bari kaf la. Loolu naaru gànnaar moo ko joxoon. Kon lii dañ ko ci doon tënk, ndax wax nañ ne liñ ci mënoon a wax bari na lool, bunt yiñ ci mënoon a fëgg te buñ ci wax muy doy sëkk doy, waaye lu dul doy nag dañ cay jël dara rek. Tëje ko la doomam ja waxoon ci moom ne ila xalifatil xadimil xaaji fadilina maraaxibi wa xaaji, muy alxaaji Mouhamadou Mahmoud Ñang rahimahullahu wa radiya anhu. Kon loolu mooy lenn ci liñ jukki woon ci jikkoy Seex Mamadou Fadal, ca nam bare woon xam-xam, nam jàmbaare woon ci liggéey, nam ëmbale woon nit ñëpp aw yiw, nam bëgge woon Serigne Touba, nam yaatoo woon. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu yàggal fi xalifam bi alxaaji Abo Mbakke ak rakkam yëpp, di ñaan jataay yi ñu yàgg koo taxawal, yàgg taxawee te màggalu Kazu Rajab, te luñ ca ñaan itam sunu borom nangu ko te bindal ci as Seex Muhammadul Fadal tuyaaba ji dul jeex. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal Bousso, waxtaan wi am na solo lool te tënku na te leer. Di fàttali ne moom it maa ngi ko doon wax sànq, sëtu Sëriñ Aafiya Bousso la, waaye sëtu Sëriñ Aafiya Ñang la, ndax way juróom bu jigéen doomi Sëriñ Aafiya Ñang la, kon génnul Sëriñ Fallu benn yoon. Li mu wax it lépp am na solo lool, muy kon ñàkkuñ ku ñu roy, muy Cheikh Mamadou Fadal ci ñeent yi nga xam ne tënk na ko waxtaan wi muy lu leer naññ. Ba ca gën a kii nag mooy bëgg gi mu bëgg Cheikhul Khadim, liñ naan kennal Serigne Touba, Cheikh Mamadou Fadal moo ko njëkk a def. Borom baraag bi kennal ko ba daanaka daawul jaar sax ci aw turam bu tedd woowu. Kon loolu it mën nañ ko cee roy bu baax a baax. Mu mel ne waxtaan li mu doon wax rek mooy jikkoy Cheikh Mamadou Fadal yi, ni mu liggéey ci wàllu dimbalante, ñenn ñi mu yore leen seen kër, ñenn ñi mu tabaxal leen, ñenn ñi mu daan wax sax naan ñi nga xam ne dañoo woor ba ngoon amuñ luñ doge nañ ñëw ma dogal leen. Kon jikkoy tabe ak baax mën nañ ko roy bu baax a baax a baax Cheikh Mamadou Fadal. Di ko balaay guddi rek di ko tëjee rek ci xëy na di mu doon waxtaan lépp mooy li Sëñ Musaa Ka di ko wax ci wolofal boobu di xarnu bi rek, nan ma wax la lëf ci ay jikkoom, lewet, woyof, ànd ak sagoom, niru na bàyyi te mat na doom, ëmb na kersak xarnu bi. Kon loolu rek daanaka mooy li mu doon wax. Taalifi bàyyee may wayam, moo doon duusi xam-xamam, moo naan ci géeju xikamam, si romb ba doy na xarnu bi. Kon loolu doy na sëkk rek li Sëñ Mamadou Fadel Bousso doon wax. Ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex ak taysiir ba liggéeyal Cheikhul Khadim ak l'islam, suñu borom defal la ci lu kawe sa njort bu baax. Kon di tëj rek di ñaan li Sëñ Musaa Ka waxee Sëñ Fallu bu muy tëj rek ne Yàlla na nu may la muy mbébét si nun, nu am lu muy mbébét si moom, te Yàlla na nan ami sët yu gën a gëm waa xarnu bi. Kon sëtu Cheikh Mamadou Fadel yi ñoom it Sëñ Musaa Ka ñaanaloon leen loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لغيرك لا نشكو إله الورى أمرا وما إن لنا إلا إليك اتجاه الدهرا ولسنا نخاف الضر ممن سواك لا كذلك لا نرجو سوى يسركم يسرا.